Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, dossier bi ak nga tëjee ko ak kii Moustapha Diakhaté, dégg nga li mu wax tey jii?
Waaw, Moustapha Diakhaté, li Cheikh Bara wax rek, maanaam ñaanal ko Yàlla gudd fan.
Moustapha Diakhaté.
Waaw, parce que Moustapha Diakhaté dafa bokk ci ñi Yàlla nattoo ñàkk nangu ndogalu Yàlla. Li Yàlla def ci Ousmane Sonko la nanguwut.
Nangu ko.
Waaw, moo tax ñaanal ko gudd fan ba bés bu Ousmane Sonko nekk président, fekk ko fi mu koy xool.
Xolam di dagg.
Moom dafa yegg ci wa min sharri xaasidin isaa xasad.
Moom.
Waaw, xam nga añaan moom, añaan bëri na, mais Yàlla def na yenent bi muslul ci ayu aji xañaan yi nga xam ne dafa dem ba feeñal kañaanam. Moustapha Diakhaté mënul nëbbu een bi mu am ci Ousmane Sonko. Gis nga Baye Assane, booy jàng histoire Ousmane Sonko ak ñi mu jàkkaar lool, billaahi, moo histoire yenent bi ak Quraysh si benn la. Maanaam saayi saay yi doon xeex ak yenent bi, niñ bañee woon yenent bi ak complot yi ñu ko doon def guddi ak bëccëg ak diabolisation bi, c'est la même chose ak Ousmane Sonko ak APR.
Histoire Mais lii nga wax nii sax da nga si am problème, ndax gars yi dinañ wax ni kii day tëkkale yonent bi ak Ousmane Sonko.
Déedéet, yenent bi lan la doon xeex?
Danañ ko wax de laa.
Déglu rek, déglu. Yenent bi fen la doon xeex ak ger ak injustice. Yenent bi combat am weesuwul loolu: fen, ger, injustice. Te loolu Ousmane Sonko di xeex. Waxuma ne mooy yenent bi de, mais li yenent bi doon xeex lay xeex. Waaw, bàyyi fen, bàyyi ger ak yoon tëddee njaaxaanaay, ku nekk ñu jox la sa àq. Mais loolu la yenent doon xeex. Léegi nag Moustapha Diakhaté, li mu wax ci kàddoom yi, man du ma ci sori, parce que ñam koy waxal, gëm naa ne danañ ko tontu.
Moussa Diop bi dégg nga ko.
Te wax ju garaaw la wax.
Moussa
Parce que bu demee bay wax ne ay Mbàkke, ay rakku sëñ Muntaxa, ñoom ñooy xeex sëñ Muntaxa. Parce que xam nga li ko métti, rassemblement bi am Touba.
Waaw.
Mais Touba, sëñ Touba mooy borom.
Nee nañ Ousmane daa ñëw lëmbe fa ba doyal.
Déedéet.
Lëmbe def lu ko neex dem yoonam.
Ousmane ñoom dañ ko lalal ndëgg sërëx, parce que Ceddo Murid Sadi sax wax na ko. Dañ ko laloon dëgg sërëx pour bu ñëwee daanu ci, tegal ko ay pièces. Ousmane Sonko sonn na lool, du ci kilifa yi nag, mais bukk yi wër kilifa yi la. Problème bi yépp mooy politiciens yi nga xam ne bàyyeetuñ sax suñ kilifa di nii. Dañuy politique ba ci biir kër sëriñ si. Yaa ngi dégg, lalal nañ ko ay ndëgg sërëx, Yàlla suturaal na ko, ñëw na julli ci jumaa ji correctement, am sens daje fa xalifa bi. Xalifa bi ñaanal ko, saafawanteeg moom, mu génn. Yàlla mi moom xol yi, Yàlla moo tàggat xol yi ñu jublu Ousmane Sonko. Gis nga lim daj ci Sénégal, bëgg réew mi ak lim ci daj yépp ak injustice bi ñu koy teg. Loolu la ko Yàlla fayee, moo tax Yàlla ubbi xolu li ëpp ci mbindeef yi, dugal ko ci seen xol.
Am na solo. Moussa Diop Nee na Sonko am na nu muy demee day daanu.
Yaa ngi dégg. Léegi nag rassemblement boobu am Touba, sans Moustapha Diakhaté gi réussir boobu ak mbooloo moom topp Sonko, loolu la mënta mun.
Moom moo ko metti.
Mais affaire bi li xew Mbàkke la xew, xewu Touba.